Démb am na lu fi doon waxtaanee, dinañ dugg ci yeneen sujet actualité.
Incha Allahu taala.
Mais lu mel noonu moo la fi indi, mais am na wute.
Effectivement.
Ci jooytu boo xam ne da nga demoon ci benn chaîne fii, jooytu ko fa, ministre bi réagir.
Effectivement.
Gis nañ sax waa jooju nekk bitim réew, nu mu tuddati?
Cheikh Anne.
Cheikh Anne def ci vidéo di kañ ministre bi ak ni mu ci defee, mais daf mel ne cat da cee dugg.
Effectivement.
Cat da cee dugg ci pompe bi leen yónnee. Problème mu ndox boobu ngeen amoon ba nguur gi yónnee leen pompe, ak cat li ci dugg lan la, nga expliquer ñu seen diggante Cheikh Tidiane Dièye ak fa la mbir mi toll.
Ok, jërëjëf Seydina Omar. Kontaan nañ ci question boobu trop. Ndax question la boo xam ne bu ñu ñor la, mais actualité la. Parce que forage boobu mu ngi nekk ci village bu ñuy wax Pakacar Seko.
Nu mu tudd nga ne?
Pakacar Seko.
Paka?
Pakacar Seko.
Pakacar Seko.
Pakacar Seko, waaw.
Waaw.
Donc mu ngi nekk ci commune bu ñuy wax commune Thiaré. Mu ngi nekk ci arrondissement bu ñuy wax Koumbal, département de Kaolack. Forage boobu ñu ngi ko taxawal en 1994. Boo xoolee ak ren, ça fait 30 ans. Yàlla dogal na, wax dëgg Yàlla, forage bu ama am doole la. Parce que forage bu demee ba boot lu toll 27 villages, plus de 50 000 d'habitants ci benn forage. Tabaarkallaahu, nga xam ne forage bu am na doole te li muy nandal bari na. Yàlla dogal na nag nekkutoon ci loxo Flex'Eau. Ci waa dëkk bi seen bopp ci la nekkoon. Donc bi mu ci nekkee depuis 25 at yi yëpp wala 26 at, problème yu mel nii daanaka mosuñu gàllankoor. 20 jours yoo xam ne amoon ndox.
20 jours.
Waaw, 20 jours.
Ah, loolu ëpp na de. Benn fan sa ëpp na ci ñàkk ndox.
Benn fan sa ëpp na ci ñàkk ndox. Donc Yàlla dogal bi ma ko jooytoo mu yegg ci ministre bi, fa laa xam ne wa shukru, defe naa avant ñuy mat 3 jours moom itam delloo na ma réponse ne ma jënd nañ pompe bi. Waaye nag Yàlla dogal pompe bi nga xam ne moom lañ jënd numéro 7 la, te bi fa nekkoon numéro 15 la. Donc numéro 7 bi ñu jënd nag, fi mu nekk nii 10 dëkk rek la mën a jox ndox.
Maanaam dafa néew doole.
Dafa néew doole trop. 10 dëkk yi nga xamante ni moom lay jox ndox, ñun suñu dëkk ci la bokk. Ci man mi nga xamante ni tey maa doon kaas affaire yi. Yeneen 14 villages yëpp fu ne nii ba fi may waxee yow nii, Cheikh Seydina Omar, ñu ngi ci jafe-jafe boobu noonu. Kon donc doo mën a comprendre yow sa dëkk am ndox, nga dellu toogaat yeneen dëkk yi nga xam ne amuñ ndox, nga toogaat branché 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 sa loxo. Loolu tax ñu dellu jogaat ñaanaan ministre bi ñu bàyyi ci xel, dimbale ñu ci pompe bi, ndax pompe bi laajte naa sànq, li ñu ma wax mooy 2 millions lay jar. Te defe naa ne 2 millions jarul doomu aadama di ñàkk naan ndox. Te ku xam ndox ni mu mel ci dund, surtout ci jigéen ñi ak ci jur gi, da ngay xam ne benn fan ku ko toog amoo ndox, yaa ngi ci situation yoo xamante ni kenn mënu ko natt. Fii ci Sénégal rek ngay gis ñu jël ñàkk ndox def ko problème, mais soo demee bitim réew am na mala yoo xamante ni lu mel ni ñuy dëkk ak nit ñi ci kër yi, muy muus wala yeneen yi xajeeg yooyu. Su amee problème, yow dañ lay convoqué lan moo tax mala bii ne sa kër am problème. Même bu dee dañ la convoqué ngay yéeg wàcc comme que am problème ak doomu aadama. Léegi ñun ñu yegg ci nag doomu aadama mooy am problème, ñun duñ yëg ne doomu aadama am na problème. Moo tax différence bi nga xamante ne tey dafa am diggante nit ñu ñuul ñi ak tubaab yi dafa sori ba nga xamante ni bu ñëwee fi yu bëri bëri duñ ko mën a gëm. 20 jours ku ko toog amuloo ndox, te 2 millions nga xamante ne tey ji bu fekkoon ne du loo xam ne Flex'Eau ñoo ko yor, kenn ci population mën na génne 2 millions yi jënd pompe. Mais dafa am loo xam ne bu nee ci loxo mënoo jiitu borom.
Mais Flex'Eau jéemu ci dara.
Non, bi ma jokkoo ak ministre bi, tabaarakallaahu, ñoom.
Cheikh Tidiane Dièye, waaw.
Cheikh Tidiane Dièye, ñoom offre lañ ma boolewoon.
OFOR, waaw.
Waaw, ñoom lañ ma boole.
Waaw.
DG bi woo ma ne ma ministre bi woo na ma, jox na ma instruction pour ñu régler problème mu forage boobu noonu. Bi ñu toogee ba ci suba si tam ñu waat ma ne ma ñu ngi dem Saloum. Bi ñu yeggee ci dëkk bi tamit, effectivement woo nañ ma ne ma ñu ngi koy monter. Donc problème bi ci amaat diggante bi rek mooy ñoom pompe bi ñu yóbbu moo baaxul. Léegi nag fu nii suñ bëgg-bëgg mooy ñu dimbali ñu sensé pompe boobu noonu, bàyyi fa ba fa nekk, parce que bi lakk 15 la te ñoom bi ñu indi 7 la. Xam nga 7 ak 15, différence bi dafa bëri trop.
Dafa bari, waaw.
Dafa bëri, moo tax 14 villages yoo xam ne ñoom ba tey ji ndox mënu fa yegg parce que pompe amul doole pour yóbbu ndox mi foofu noonu. Donc loolu nag dafa nekk loo xamante ne dafa yaatu ci Saloum. Saloum fu nii Flex'Eau boobu noonu bëri na dëkk yu bëri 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 fu nekk fi may wax yow Seydina Omar, problème mu ndox la ñu am.
Démb waxtaan nañ ci, duñ ci dellu si waat, parce que am na yenn sujet yu ñuy xaar. Mais pourquoi Flex'Eau moo yore gestion wu ndox bi foofu yooyu, si seen domaine zone boobu? Kan moo yore gestion wu ndox mi? Yéen a ko yoral seen bopp wala dañ leen ko yoral?
Waaw, ñun bu njëkk ñoo ko yor suñu bopp, ñu yor nañ ko 25 ans.
Mais léegi ku ko yor?
Flex'Eau moo ko yor.
Waaye lu tax bi pompe bi paane moom réparé wu ko ba ngeen di tax ba ngeen di dem di jëlee ministre bi?
Waaw, xam nga am na
di ko waxi ba mu leen di yóbbante yónni keneen, alors que ñi yor gestion bi di jariñoo ndox mi, ñu leen di fay weer wu ne. Ñooñu defaruñ ko, lu waral lool?
Waaw, am na loo xamante ni réponse bi dina xaw a jafe trop pour man ma def ko. Ndax lu tax? Mooy Flexeau ci état bi la bokk. Dafa am loo xamante ne tey ji ñoom li ne ci seen biir, xam nga tey population bu fekkee ñoom ñoo yore seen bopp forage, forage bi amul problème. Ñi leen ëpp doole yor ko mu am jafe-jafe, jafe-jafe boobu ñoom ci seen biir la nekk. Lan mooy problème bi nag? Dafa am ñoo xamante ni dañ leen jox responsabilité, muy ministre bi, DG bi. Ñun laata ñuy lijjanti loolu, ñoom ñoo war a dem lijjanti yow mi ñu nekk jox Flexeau nga nekk DG, lan mooy problème bi ak Saloum ba tax amul ndox. Loolu ministre bi moo ko war a lijjanti. Mais ñun fu nekk suñu prérogative mënta yegg ci ñu xam ñoom seen problème bii la. En tout cas daal li ñu xam mooy ñun bi ñu ko yoree masul am problème bi. Saa yu paanaan du romb benn fan, te balaa mooy balañ ci yegg dañ leen wax ne kenn ku nekk loo am na nga ko root ñu defar forage bi. Donc boobu léegi nag dajaloo nañ ci xaalis tim ba lu mat 20 millions. Xam nga tey bu fekkee ñi ko yor nga xamante ne ay jànguñ waa dëkk ba kese la, ñu man maintien forage ba nga xamante ne tey jii nii maanaam paanul 25 ans, ñu am ressource boo xamante ne toll na ci 20 millions. Flexeau ñëw yor ko, kenn mënatul gis ne xaalis bi moom lañ ci yor, kenn mënatul gis mu am problème boo xamante ne 20 jours nga xamante ne tey kenn ci doomi dëkk bi laa suñ ko waxoon mu mën koo jënd, mën ko monter. État, population di toog di ñàkk a naan ngir benn 2 millions. Loolu man damaa yaakaar ne benn saison la boo xamante ni war nañ ko bàyyi xel dëgg dëgg.
Bi OFOR indee machine bi, da ngeen ci jokkowaat ak Cheikh Tidiane parce que ngeen laaj 15 ñu jox leen 7, wala ba léegi mënoo leen déggaat ministre bi?
Waaw, fi ñu jaaroon lañ jaaraat rek. Xam nga man bi ma koy lancé, maa ngi ko lancé woon Seneweb. Bi ma ko lancé Seneweb, mu jot ci Cheikh Anne moom mu jot ci jox ko ministre bi. Ministre bi ne ko mu defaat vocal def ci numéro am. Yàlla dogal ma delloo vocal ak déggul suma numéro. Après ci lañ ma woo ñoom ne ma ministre bi moo ñu jox sa numéro, ne ñu régler sa problème. Lan mooy problème? Mu expliqué ko. Ñu toog ba ci ëllëg sax ñu dee ma wax ne ma léegi jënd nañ ko, ñu ngi ko yóbbu. Donc su fekkee ne maanaam am na beneen problème bu ci feeñ, signalé ñu ko. Boo xoolee nag depuis 5 jours maanaam mënuma fexe ba jot leen. Wax dëgg Yàlla. Ñoom seen numéro yëpp maa ngi ko yor, mais koo ci wat day woo ba mu sonné du jël.
Léegi jaaraat nga ci Cheikh Anne mi jëloon vidéo bi jox ko ministre bi.
Waa, jaaral nañ ci, mooy vidéo bi nga seetaan yow.
Waaw.
Boobu noonu lu mel nii lañ ci doon joytu gannaaw buñ ko njukkalee, parce que tamit am na loo xamante ne tey nit ki bu ko defee tamit vraiment war nga ko sargal, ndax jamono Macky Sall yu mel ni amutoon, nga joytu benn mbir rapidement ministre bi réagir, loolu bariwutoon. Donc réagir bi moo am problème tuuti rek. Mais su fekkoon ne tey pompe.
Di nga li ngay wax nii. Ça bëgg naa ça intervenir ci. Xam ministre bi nga ko woowee rek réagir na, am ñu mu jox ndigal. Mais des fois ki ngay digal mooy problème bi. Parce que moom bi nga jooytoon li nga koy jooytu, dafa am ñu mu la booleel. Ñu mu la booleel, est-ce que nekkul ni ci ñoom la mbir mi sooxee? Parce que diggante 15 ak 7 dafa wute.
Waaw, parce que loolu tamit sëñ Omar ni mënu ko bañ.
Est-ce que nekkul ni loolu moo xam état bi sax bu bees bi, est-ce que nekkul ni système bi ñu fi fekk ñee yor seen doxalinu démb, ñoom ñu bëgg ko soppi, te ñeen yilifoon mooy ñee yilifoon, est-ce que nekkul mooy seen problème dëgg-dëgg ci yenn yi? Parce que ki la jël téléphone wuy si sa soxla jox na la yitte.
Effectivement.
Mais ka mu digal ne ko nag boole naa la ak diw, mi ngi mel ne saa na mu boole naa la ak suka, mbir mi tagee ci suka, du saa suka la waaw.
Waaye loolu ci ministre mën na ko régler ci benn fan. Parce que dama xamul information bi jotaan na ci wala Yaa ngi dégg.
jot na ci.
Mais su si jotee, normalement ñi nga xamante ne ñoo jiite loolu, Seydina Omar, maanaam ministre war na xool lan moo tax blocage bi, parce que état bëggul coow. Te dafa am loo xamante ne tey baaxul ci état. Mooy tey lu mel ni 50 000 d'habitants ci benn côté rek laa wax de, muy suñ côté ñun.
Waaw.
Te Saloum yëpp problème mu ndox la ñu am. Ba léegi nii maanaam tey war amaguñ solution boobu noonu. Te boo xoolee lii problème bi jafewul. Xam nga pompe yu ñuy wax ay 2 millions, 1 million 800, wax dëgg Yàlla kenn waru ci jam état. Normalement heure bi buñ ko yëgee te ñoo la ko gën a xam fi mu nekk nii, dañu waxante dëgg. Lu ci nekk yëpp ah ba set xam nañ ko. Léegi lan mooy problème nag? Léegi ñu yóbbu nañ benn boo xam ne 7 la matul, ñu war a dindiwaat boobu dugal boo xam ne 15 la, te yaa ngi bàyyi population boo xam ne am na jigéen ñoo xam ne fi ni tey loo xam ne 30 ans gëj nañ ko def, mooy dem ci teen bi di wëgg. Te fi ni nii buñ naree naan foofu la ñuy jaar pour naan. Xam nga loolu dafa métti.
Ak wér-gu-yaramu nit ñi.
Wér-gu-yaramu nit ñi. Sénégal fi ni fi ñu toll nii ci woote jub jubal jubbanti, war nañu romb phase boobu noonu.
Ñaataa koy defar sànq nga wax? Ñaataa koy defar sànq nga wax?
Waaw, kii bi 2 millions la ñu wax.
2 millions, 2 millions loolu.
Waaw, 2 millions, xam nga wax dëgg Yàlla, mais boo xoolee nit ñi li ñuy fay sax ci seen sareet ak seen ndox yi, boo calculé léegi itam 2 millions pour nga am ndox quand même.
Waaw, bi nga de Pastef la bokk, Modab la bokk.
Waaw.
Lii nag mooy doole Pastef. Bu des fois booy kaas gars yi naan lu tax ñuy wax. Mais li mooy doole Pastef. Maanaam ñi ci bokk sax rus ñu wax dëgg ñi leen jiite. Feeg ñu ngi koy def nag, gëm naa ni projet bi dina am njariñ.
Waaw, macha Allah, waxtaan wi am na solo ci li nga xamante ni bi xew na jëpp. Li nga wax ci ndox moom, loolu lu wér la. Ndox moom mooy nit. Man pareen saay bu ma déggee ne robinet tëj na, Woon na Yàlla damay tëdd sax di génn ndox. Parce que sam day def may kii quoi, dafay nekk ci sama bopp bi ba mu ëpp. Li nga wax ni nag, jàpp naa ni ministre bi ginnaaw jaaroon nga ci seexaan ba am link ba mu jokkook yow, li la Omar wax mën na ne maanaam que ni am ñoo xamante ni ñooy bañ a, maanaam ñooy tendeefal. Maanaam ministre bi mu jotee yëf yi dafa mel ni jox na ko gëdd, waaye am na ñoo xamante ni bi ñi ngi tendeefal. Léegi yow ki ñi mu la boole loon directement, ki mu la boole loon nga ne léegi moom ngay woo, mënatoo ko jot.
Waaw, mënatuma ko jot, waaw.
Kookal la moom? Parce que par exemple ça il faut dénoncer gars yi, ah, bu ko defee ñu xam ni diw ci moom la
Defe naa sant mu ngi sant Joox, yaakaar naa.
Nu mu sant?
Mu ngi sant Joox.
Joox.
Waaw, Joox.
Mais xam jàppoo turam?
Non, jàpp ma turam sant.
Léegi fan la yëf yi tagee? Maanaam moom bi mu la woowee rek, bi nga jokkoo ak moom rek, fan la yëf yi tagee quoi?
Dëgg-dëgg.
Ndax moom ñëw na ba yegg si, lan la yëf yi def? Ndax def na benn action boo xamante ni bii kat wane woon na ni am na volonté pour def?
Moom Joox wala moom ministre bi?
Ah.
Moom Joox.
Waaw, moom Joox.
Waaw, Joox, wax dëgg Yàlla war na ma volontaire boo xam ne, parce que yii nii yëpp.
Waaw.
Gannaaw Yàlla moo si jokkoo ak man.
Moo ci jokkoo ak yow.
Waaw, masawuñu ne xam ne ñàkk ndox ni mu métier. Parce que ministre bi daf leen wax lu am solo.
Waaw.
Na leen problème mu ndox bu amee dañuy lijjanti ndox mi ba pare.
Waaw.
Leneen lu ñuy xool ci forage bi lu ci def ñu sokkali, waaye ndox moom kenn du ko tene fa. Loolu ministre bi Cheikh Tidiane wax. Donc ñoom itam bi ñu woowee, bu ñu ma woowee, loolu la muy wax ni dañ mas ñu ngi lay masawu. Donc moo ñu jox instruction pour ñu régler seen problème bi. Léegi fi ni jël nañ kii bi ba yónni nañ ko Flexeau. Léegi suba incha Allah danañ ko monter.
Waaw.
Donc moom jox moom itam moo ma joxaat numéro Abdou Aziz Diagne bi nga xamante ne moo nekk Flexeau.
Waaw. Waaw.
Ma woo ko, mu ne ma xale yi dañ dem suba. Donc fekk sax man ma waroon dem Saalum jeudi. Ma ne ko comme da ngeen def acte bu mel nii, donte benn fan métti na, mais su ma sañoon ngeen xaar jeudi ma ñëw, ñu fekk ñu santaane leen ci kanam population bi.
Waaw.
Parce que lii ti wax dëgg Yàlla effort la. Te ku liggéey war nañ la sant na la jërëjëf. Léegi nag ma xoolaat, ma xam ne benn fan dafa métti, damay leen kora garaaw, dem leen mercredi bi ngeen monté ko. Bu ñu demee monté ko ñëw, ñëpp nag saluer, tàccu, vraiment kontaan.
Kon ñëwoon nañ ba monté.
Ñëw nañ ba monté am ba fa nekk ñoo ko monté.
Yëf yi mi ngi doon dox.
Mu ngi dox ba léegi nii, fi nii 10 dëkk ngi am ndox.
10 dëkk ngi am ndox.
Waaw, 10 dëkk ngi am ndox, 14 ñoo amul ndox.
14 yi ñoo amul ndox.
Waaw.
Ok.
Maanaam bi ñu indi moo ndaw maanaam parce que ñoom Waaw, pompe bi set la te ñoom bi ñu fi jëlee
Ah, pompe bi kii bee ndaw quoi. Xanaa ñoom ñëwuñu woon xool? Xanaa duñu ay techniciens yu ñëw vérifier xool lan lañ fi war a indi balaa ñu koy indi?
Ñëw nañ xool man, parce que loolu tamit jaaxal na ma.
Ay experts ñëw nañ xool ba pare.
Waaw, ñëw nañ xool moom.
Experts yooyu, expert lan lañ ñoom?
Mais waa Flexeau.
Mais est-ce que aay nañ quoi? Parce que nan lañ mënee ñëw xool ba pare ñëw def fa loo xamante ni bi xamuñu ni lii satisfaire dëkk bi?
Waaw, xam nga loolu moom képp ku am xel boo ko déggee moom problème lay do ci yow.
Waaw.
Vraiment. Maanaam li nga laajte nii, képp ku am xel boo ko déggee problème lay do ci. Nan nga mën a ñëwee gis ne forage bi 15 moo koy doxal, ba pare nga dem indi 7?
Waaw. Xoolal, 15 nga dem indi 7.
Xam nga différence bi 8, parce que mën na ko double na ko deux fois. Loolu nag mooy problème bi, moo tax fi nii dëkk yi fi nii mën naa la libal quatre dëkk yoo xam ne yëpp a ngi sama téléphone. Fu nii amuñ ndox. Ba fii may waxee yow nii, fu nii dañuy wut.
Ah, xam nga ñoom seen problème mooy ñoom dañoo jàpp ni réglé nañ ko.
Ok.
Jeex na. Te fekk ne réglé wuñu ko. Parce que yow ñëw nañ kat 15 a koy doxal, ñu ñëw indil leen 7. Xoolal liñ manqué.
8.
8. Ah, léegi yëf yi yeggut fa mu war a yegg, waaye fi mu toll nii tey dañuy def seen rapport dem ne ministre ba problème mu kii C'est réglé.
Problème bi jeex. Non, c'est pas réglé.
Te fekk ne dara réglé wut. Léegi nag boo amut woon foo yuxoo musiba am. Moo tax lu mel ni Walfadjri nii ak solution gi nga ñëw nii baax na, ñu gën a mën a yoole ñi nga xamante ni bi, parce que lépp lanceur d'alerte la. Parce que pareen sax il faut alerter. Parce que am na yoo xamante ni bi kenn du ko bàyyi tamit muy yàq, parce que li Omar doon wax moom muy ñëw, parce que am na ñoo xam ne ministre bi nee na leen def leen, jublu nañ pour defar waaye defaruñu. Parce que man jàpp naa ni kim la boole loon def na li mu war a def, jox na la ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy ñi waroon a ñëw defar. Ña waroon a ñëw defar nag nga xam ne xool nañ, waroon nañoo xam ne lii jaaduwut. Léegi li tax ñu def loolu, yow jàpp nga ni lan nga yaakaar ni moo tax ñu def loolu? Xam nañ ni lii ba normal ba noppi ñu koy def.
Waaw, dafa am loo xamante ne tey bu nee ci.
Yéen xanaa xamu leen woon ni lii ñuy def normal yéen waa dëkk ba?
Déedéet, xam nga ñoom gis ne ni ñu ngi leen di indi pompe. Bi ñu monté ba pare ba commencé forage bi di root.
Waaw.
Ci leen xam ne nekk set lañ leen monté.
Ah, kon yéen avant ñuy monté xamu leen woon ni
Déedéet, ñoom xamuñu woon loolu. Parce que man mi sax xamoon lu ñu yóbbu. Après à la fin lañ ma woo ne ma ñii set lañ fi indi te 15 moo fi nekkoon.
Fu ne nii lu mat 14 dëkk yoo xamante ni fi nekk ni amuñ courant, amuñ ndox.
Amuñ ndox.
Xam nga loolu tey jii dafa nekk, gis nga Sénégal ça moo toll ci liggéey boo xamante même bu du wàllu ndox mi. Système bi li ci yàqu dafa bari.
Non, waaw, c'est vrai.
Parce que lii nii tey dans les normes.
Waaw.
Même yow bu fekkee jox nañ la poste, nga xam ne lii ci yow la aju. Normalement yow war nga mën a dem. Même bu fekkoon ne tey sax lii.
Te man léegi sax man damaa gën a dem sax, est-ce que sax ca rapport ba ñuy def waxuñu ni 15 lañ fa def?
Doo xam.
Est-ce que changé wuñu chiffre yi?
Bu njëkk bëri woon na Bu njëkk bëri woon na moom.
Waaw.
Waaw, ne la 14 millions lañ jëndee.
Waaw.
Fekk 1 million lay jar.
Waaw, parce que Loolu aussi tamit jar na càmbar.
Allahu alamu. Waaw.
Waaw, ñi ngi alerté fii ministre Cheikh Tidiane Dièye di ko wax ne ko dëkk ba nanati la.
Paqueter Seko.
Waaw.
Ca commune bu Thiaré.
Paqueter Seko.
Seko.
Paqueter Seko ba nga yabaloon ña nga yabaloon ngir ñu dem, bañ demee la nga xamante ni bi moom nga bëggoon ba léegi sottiwut. Def nga li nga war a def nag, kon donc nag ñi ngi waxaat say techniciens ñu demaat vérifier te xam ne waa dëkk ba sonn nañ trop ndax soxla nañ li nga xamante ni bi mooy ndox. Jàpp naa ne Cheikh Tidiane Dièye dina ci taxaw.
Incha Allah.
Parce que gis nañ ko mu nekk ministre boo xamante ni bi kuy taxaw ci mbir yi la.
Vraiment.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Nit ki da nga koy seedeel li nga xamante ni bi gis nga ko. Gis nañ ni ku jox yitte liggéeyam la, te tamit day wàcc ci terrain bi di dem di vérifier.
Effectivement.
Ñii la ñu soxla woon kii ba 15 la woon, ñu defal leen fa bu set. Donc nag mënta ne. Loolu moo indi ay jafe-jafe. Da ngaa bëgg a ñëw.
Non, dama doon bëgg a wax ne techniciens yi tamit war nañoo càmbar seen liggéey, parce que yow bu fekkee technicien bu baax nga, loo dindi lu nekk rek da nga fa war a delloo loolu, mais boo fa defee lu moins que loolu, yaa ngi leen gën a yokk problème.
Ñoo ko tey. Yaa fa dindi 15. Ñëw defal leen set.
Voilà, c'est ça.
Tey sax su fekkoon ne tey dañuy manqué Nga xam ne guddi gi la ñu am.
Donc problème ba taxoon ñu koy régler sa dootul régler woon.
Amul problème, nit ki mën na muñ loolu. Mais koo xam ne amul ndox
Non, mais muñ boobu sax moo di xam nga Sénégal nag ñun muñ problème.
amul ndox Amul ndox définitivement.
Soxlawuñu muñ.
Ah.
Waru leen a mën a muñ loolu.
Waruñoo muñ.
Xam nga tey genn wàll kasara, olof dafay wax ne moo gën kasara. Ki nga xam ne amul ndox.
Kasara warata am nag.
Non, d'accord naa, kasara warata am bu réew mi jaaree yoon.
Il faut ñu kaas ba kasara du am. Waaw, balaa ñuy defal Waaw.
Bu réew mi jaaree yoon sax kasara walu am. Mais suñ dee ba mu nar a am kasara carrément, loolu nit ñi at ñu ko. Mooy tey dëkk yooyu nga xam ne fi amuñ benn bopp toog. Loo rek fu ni ci tool ci teen bi ngay dem génne. Teen yoo xam ne ay 30 mètres, 40 mètres, 50 mètres.
Seetal loolu.
Jigéen ñi nga xamante ne tey kenn wérutu ci.
Wallaay, wallaay.
Ñu bëgg tiim ki 30 ans nga gëj ko, am na ñoo xam ne bi ñuy judd fekk na ñu bàyyi root.
Te avant ñuy ñëw dëkk yooyu ñu ngi doon am ndox.
Yëpp ñu doon am ndox.
Ah, ñoom kon dañ leen a gën a lor.
Mosuñu am problème ndox.
Da nga dëggal li waaj doon wax fii démb rek.
Démb, waaw.
Mooy flex bi li mu doon wax nii lu am solo la.
Soxlawuñu flèche.
Mais imam, léegi ñu ñëw ci beneen kii bunt bi, comme démb ndox mi moom wax nañ ci lu yaatu. Mooy yow Modab nga bokk.
Modab laa bokk.
Waaw, yu passé fii ak yooyu. Serigne Daara, yéen a ngi gis seen bopp ci projet bi?
Waaw, xam nga projet.
Yéen waa Modab.
Waaw, projet moom laata ñuy jël réew mi.
Waaw, saa bul wax de parce que nekkoo fii.
Saa dama bàyyi.
Waaw, bàyyi ko, très bien.
Omar day caaxaan.
Non, dafa laaj question bu am solo. Projet li mu laaj nii, vraiment ñun avant parti bi di jël réew mi lañ gis suñu bopp ci projet bi.
Macha Allah, oui.
Moo tax ñu ñëw dugg ci. Parce que ay magi jëmm lañ yoo xam ne duñ dugg ci luñ gisu suñu bopp. Li ñu gis suñu bopp nag, premièrement li nga xamante ne tey ji bu fa emoon sax ñu ne neex na, mooy li ñu naqadoon bi ñu xeexee ba Yàlla dindi ko. Nga xam ne Sénégal nekkaan ci beneen pays boo xamante ni tey ji mën na dox, moo xam dox bi gaaw na, moo xam yéex na, waaye am na possibilité pour mën a teg jéego pour dem ci kanam.
Lan mooy jéego? Loo tuddee jéego?
Waaw, xam nga premièrement jéego.
Jéego moo ngi ni waa kaw gi amuñu ndox. Saalum démb ak tey ñi ngi ñoo ci plateau bi di jooy. Ah, Jakarta maa ni ñi ngi jooy. Dund gi wàññi woon nañ ko waaye mi ngi yokk. Ñi ngi jëm ci koor. Loolu ay jéego.
Xoolal Saliou.
Ah, loolu tuddee jéego.
Waaw, xam nga kii Seydina Omar, hôpital soo fa duggee rek fekk fa coow.
Wallaay dëgg la.
Waaye li leen tax a jóg mooy defar.
Wallaay.
Dafa am jamono boo xamante ni bi ñu jëlee réew mi Bi ñu jëlee réew mi léegi, maanaam 6 weer yi fenn war fu fépp fu yëngatuwul rek njub new foon.
tontu bu am solo.
Maanaam fu yëngatuwul ci Sénégal amul problème. Njub new foon, ñoo xamante ne dañoo sàcc xaalis réew ma doon ko yóbbu ñoo ko ne. Mais fépp foo xam ne ñu ngi fa doon doxal yoon, tey jii il faut mu yëngatu. Parce que manqué li nañ lu bari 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 bari. Mais la fallait que nag tey nit ñi xam nañ ne fi nekk ne dañoo war a avancer. Afrique gii ñu toll fi mu nekk ne dañ ko war a dépasser, parce que suñu moromi nit kese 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 ñoo jiite réew yi. Même ki jiite États-Unis ëpp ñu xel ñun ñu toog fii.
Mais Mbir yee yéex.
Ëpp xel saa mii. Waaw, xam nga tey sa soxna boo ko joxoon dépense sax, Seydina Omar, mënoo fexe ba mu tegal la añ bi 10 heures.
Wala midi.
Mënu nekk.
Mënul non.
Il faut nga xaal ba 14 heures jëm 15 heures nga soog a añ. Parce que su fekkee teg na ko 10 heures, añ bi du normal. Yow da ngay xam ne kii nii li mu togg ni jaaru yoon.
Kon donc lu toll ni réew nag, ku ko war a liggéey, maanaam 5 ans yi ñun ñëpp war nañ gunge projet bi. Képp koo xamante ni am nga poste ak ku amul poste, ñun ñëpp ñu ànd nekk benn dànk pour xeex lépp loo xamante ni dafay yàq Sénégal, pour Sénégal jëm, parce que xeexuñ suñu bopp.
Macha Allah. Waaw.
Dañuy xeex pour suñu sët.
Wallaay.
Ndax dëkk bi ni mel nii, ñun xam nañu malikoon bi ñu nekk xale. Boo xoolaan fii, bu la oto rombee ba la oto rombaat dina yàgg. Lan moo tax tey nga mën a taxaw pour nga jéggi? Problème la mooy suñu papa yi fi nekk dañuy liggéey.
Ak nguur yi fi nekkoon aussi.
Waa, ak nguur gi fi nekkoon. Ci liggéey boobu noonu, dañ dugg ci yeneen détails. Xam nga ak nguur gi fi nekkoon, dama lay nangu rek. Waaye bu ñu waree dugg ci détail rek dinaa la wax.
Waa, détaillé waaw.
Yaa ngi dégg? Kon ñun tim suñu ñëwee, Yàlla dogal ñun ñëpp ñu gëm ne Sénégal ni mu gën fi yoon wi jar baaxul. Kenn ku nekk mën a bàyyi sa kër, mën cee gaañu, ñii mën cee dee. Ñu nangu ba Yàlla may ñu ndimbal li ñu ko doon ñaan noonu, maanaam nekk fi di def opposant amatu njëriñ.
Ah, yéen ngeen opposé ba jël réew mi.
Waaw, dañu
Ngeen ni léegi ki nekk def opposant amul njariñ, pour lan?
Waaw, xam nga ñun jëluñu réew mi pour
Ah, yéen li ngeen bëgg moom.
Seen ama ñun jëluñu réew mi pour opposant rek, pour maanaam fi saa toog naa fexe ba toog ci.
Ah.
Ñun jëluñu réew mi noonu, dañ ko jël ne ñun yéen ñëpp ñoo la ñu bokk defar Sénégal.
Waaw.
Képp koo xamante ne opposant, xam nga lu tax baaxul mooy tey saa bu jotee ci place bi, Seydina Omar li muy bëgg rek mooy na saa wàcc, lu saa def mu ne baaxul.
Loolu ngeen fi nekk woon.
Déedéet, ñu nekkuñ foofu. Ñu li ñu fi nekkoon mooy lépp loo xam ne Macky xam nañ ne gis nga ñun ñooy ki nga xamante ne suñu Macky doon déggal tey jii day amaat troisième mandat. Parce que liñ ko doon alerté, bu fekkoon ne mu ngi koy bàyyi di ko def, maanaam bu posé troisième mandat, Sénégal dañ koy jàppale. Yaa ngi dégg? Loolu nag comme jege koo na fi, keneen ku ñëwati bëgg a taxaw ci kanam nit ñi naan liggéeyu leen, def leen nangam, maanaam kii daf ñuy bëgg a tardé. Opposant fu nekk ni États-Unis wala France ñoo ko soxla.
Yéen koy liggéey leen rek.
Waa, xam nga ñun moom
Bu kenn nekk ci, xam na sëy seet bii sëy si moom bu sóoraale ñi koy xaxar.
Waaw, loolu dëgg la, maanaam fi may waxee.
Loolu moom mënta ñàkk.
Fi may waxee mooy ñun dañuy nekk ci xelu miti di daw. Di xool Maroc, di xool Espagne, di xool ba États-Unis pour mën fa dem. Te ay nit rek ñoo ko liggéey. Est-ce que yaa ngi dégg? Kenn ko xool, même ki nekk Saalum ci àll bi war na gën a toolam yi, war na ko mën a réaliser. Mais léegi africain, lan mooy seen problème? Mooy soo falee président, da nga ne ah, man kat comme xeex naa ba mu falu, man sama yoon wàcc na, léegi moom na doxal. Fekk loolu ko réew ñaar ñi mënuñ ko doxal. Loolu mental yooyu dañ ko war a génne ci biir bopp nit ñi.
Mais looloo dañagul ci Sénégal.
Loolu moo dañagul ci Sénégal yi ba léegi. Maanaam tey jii képp koo xamante ne fal nga nit, yow yaa war a taxawaat pour gunge ko, bul ci xool intérêt, parce que li nga doon dundi avant muy ñëw, su ci continuer da nga dund leneen lu la ci fekk nag ci diggante bi, loolu sa war sax la. Moo tax man ay poste yi man yu d'accord ma ci. Kuñ xool nag ba dara ba doy la, nga xamante ni ñu jox la poste bu boobaa sa mbir li nga góorgóorlu liggéey, xam ne am na yeneen Sénégalais yoo xamante ni junni junni Sénégal yu ñu bàyyi te joxuñ leen poste. Moo tax képp kuñ jox responsabilité ngay nelaw wala nga def ko noos, xamoo lu ñu la jox.
Déedéet.
Ma jigéen.
Dégg man sama problème mooy damay dégg souvent Modap ak waa ndeyu jigéenu ndeyu daara yi, même kuréel gi la wala ay kuréel yu séparé wu la?
Waaw, xam nga loolu yëpp Modap moo ko jur rek. Xam nga Modap dafa nekk mouvement boo xam ne ñi ko yor sax xamuñ ñu mu toll. Maanaam li muy pesé. Man wax naa ko ci benn plateau, nee naa leen presque man na 4 millions de personnes.
4 millions.
Waa Modap.
Waaw. Bu dee membre yi nii rek bëriwuñ, mais bu dee lépp lu aj ci daara, xam nga Maroc lu ko tax a jóg mooy daara. Lépp lu aj ci daara boo ko ci dugalee day mat 4 millions de personnes. Moo xam parent ki doo ki am doomam nekk ci daara, ak ki mas a jàng. Commerçant bi ne Sandaga sax di liggéey tey boo mu ngi boole boppam ci waa Modap ndax doomu daara la. Xam nga loolu porte kii boobu noonu, mouvement boobu noonu tey Pastef mu am sens porté ko. Ndax ñun ñii ñoo ko créé. Man bokk naa juróom-ñaar yi nga xam ne ñoo toog benn salle xalaat Modap, créé ko benn dimanche ak Birame Souleye Diop. Li taxoon ñu koy xalaat mooy ñun comme ñun ci projet bi di xeexal président Ousmane Sonko, di ko joxe ay dog, di ñuy ñaan suba ngoon guddi ak bëccëg. Léegi lan moo tax waruñu feesal fu ñu fësal suñu bopp? Nangu na ñun ci projet bi lañ bokk. Ñu d'accord ne léegi loolu jot na. Bi ñu ko waxee président Ousmane Sonko, mooy yebal Birame Souleye Diop, ñu ñëw ñu bokk waxtaan ba d'accord ne fi nii loolu war nañ ko officialiser. Mooy officialiser bi ngeen gisoon ci jamono yooyu. Nga xamante ni man maa doon troisième personne bi nga xamante ni maa jëloon kàddu. Loolu nag la ñu ci dugaloon mooy maanaam injustice ak noteel ak métti métti dëkk bi, li nga xamante mu ngi fi, nuñ mën a jàppee doomu daara ba mu dëñ. Parce que doomu daara lépp lu mu dugal loxoom mën na ci am ndam. Lu tax mooy Yàlla daf ko def ñaari foor. Mooy moo tricher du ko def. Ba pare am na li ñuy wax kënu ak kun. Suñu borom jox na doomi daara yi kun. Tubaab yi ñoom ñoo yor kënu, mais doomi daara yor nañ ñoo yor kën kun kënu, doomi daara yi ñoo yor kun. Kun nag mooy fekk kënu bëgg a tàkk mu bloqué ko. Boo gisee xeex bi réussir, ñaan moo ko réussir. Loolu doomu daara yi ñoo ko liggéey.
Doomu daara yëpp nag summeeku, même koo xam ak koo xamut, ma jigéen ki ne ci seen Dakar ak ki ne ci région yi ak daara bi gën a ndaw sa ci dëkk àll yi. Yéene bii nga xamante ne tey ñëpp a ngi ko amoon jog, ñoom ne jogandoor. Moo tax ma leen Modap warutoon nekk sax bi projet bi pare mu toog nii di nelaw. Maanaam dafa waroon a jógal boppam, continuer comme ni nu mu tudd bi nekk Touba ca kanam. Touba ci kanam ni mu def noonu la Modap waroon def. Def ay logo am, bind Modap, def ci ay oto di wër dëkk bi, ñu xam ne ñii kat ñooy ñi nga xamante ne ñoo porté projet doomu daara yi nga xamante ne ñu ngi ci biir gouvernement bi, nga xam ne ñoom duñ xaar gouvernement bi. Képp koo xamante ne am nga xaalis boo xamante ni bëgg nga koy jaamoo Yàlla, da leen leer ne soo leen ko joxee dana yegg ci daara.
Ah, loolu kat weesoogul. Pourquoi mënu leen ci waxtaan ci seen biir?
Waaw, xam nga loolu tey.
Waaw.
Man damay wax gars yi ne leen ñu bëree bëri bëri dañu dégg état nii rek, mais xamuñ ko. Premièrement, intention mooy foog yow ngay xam ne li nga yor nii, maanaam mën nga ci jaamu Yàlla. Te xel mi ngi gis nga avion yi ngay gis nii tey, nga xam ne tey boo bëggee tukki dem dugg ci yéeg, tubaab yi ko xalaat am na jamono bu toog njëkk melutoon nii. Maanaam bu njëkk bu la rombaan ci àdduna ci kaw, yow fii da nga yéeg sa avion mi ngi jàll. Léegi lan moo tax ñu toog ba nga xam ne avion mën na jaar fi ba dem kenn du ko yëg? Maanaam dañuy gën a améliorer seen liggéey, gën a nàmm seen xalaat. Mais ñun Afrique dañuy fas yéene toog fi ñu toog rek jëmuñ ko. Il faut ñu nàmm suñu xalaat, liggéeyal suñu bopp, suñu dëkk bi. Kenn ku ci nekk jëlal sa bopp ne fii la sama doole toll, dinaa def sama participation ci Sénégal boo xamante ni bu ëllëgee kat man fi sama doole toll dañ xam ne man jéemoon naa fi. Commencé sa buntu kër, commencé sa buntu kër, commencé ci sensibiliser waa jàkka ji.
Imaam, looy tàggoo?
Am na solo.
Waxtaan bi neex na, comme la président Amérique ba doon wax rek, bul xaar ci réew mi li mu lay defal, mais li nga war a jariñ réew mi. Loolu li nga wax message bu am solo la, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waa kay, jërëjëf Seydina Omar. Maa ngi tàggatoo di lancer benn message rek, ñu bàyyi xel waa Saloum yi ci sàccum jur ga nga xamante ni wax dëgg Yàlla métti na métti goo xamante ni fokk natt weesu na ko, Seydina Omar. Te loolu nit ñi mënuñ ko defal seen bopp. Koo xamante ne tey da ngay ñëw indaale say arme pour jël jur ak jàmbur, moom bu génnee arme bu la laalee ñu téye ko, te yow yaa ngi indi say arme, bu mën nga ko rey mu perte, nga jël juróom. Wax dëgg Yàlla, maanaam loolu état bi rek moo ñu moo am doole. Su ko defee tim suñu yoon woowu tim nekk ci dëkk ba tim joyee ko Ndofane ba Kaffrine, lënkale ñaari région, yoon wi ñu ngi ñaan état bi mu dimbali ñu defal ñu ko tali. Loolu bëgg na ci suñu bëgg-bëgg yi nga xamante ni Sénégal yëpp ak Saloum yëpp ñu ngi ko bokk di jooye ci kanam président de la République muy Bassirou Diomaye Faye ak kanam premier ministre Ousmane Sonko.
Jërëjëf Imaam Assane Dramé, ñu koy gërëm baax, waxtaan wi neex na. Imaam nag guerrier la moom. Waaw, lii naa ko mais di ko ñaanal Yàlla suñu borom yokku wér. Li ngay joytu tamit ci ndox mi ñu fekk la ci.
Amiin, amiin.
Parce que lii aussi am na solo pour man, li mooy doxal projet pour man force Pastef loolu la. Maanaam dëgg gi doo leen ko nëbb seen i kilifa.
Non, non, non.
Waaw, te fii ak mi ngi demee nii rek, gëm naa ni lu bari mën na réglé wu. Waaw, kon di la ñaanal su ka kon mu doonoon Imam Assane Dramé, bokk ci Modap. Tey jii mu ñëw leen fi nekk seen dëkk bi nu mu tudd?
Paquetar Senghor.
Paquetage Senghor. Ñoom kon du ñàkk Cheikh Tidiane dégg na ko. Léegi ñu indil leen 15 bi.
Incha Allah rabbi.
ndox mi commencé ñëwaat.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah. Ala jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye, jërëjëf Serigne Assane Dramé, nga nuyu ñu waa dëkk ba lu bare bare, di leen ñaanal jàmm.